Attention de, attention, danger, ndax lu tollool 354 cas, allahu akbar, benn moom ñàkk na ca bakkanam. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. 19 day Sowétas, cas grave. Le Quotidien yéene kaay ne doorteelu troisième vague ba day daal dinay door. 100 boo jël 45 yëpp ay cas yi garaaw la Sowétas. Waaw, te bi yoon nag xale yi la mbir mi gën a laal maar di taali. Askan wi ci boppam 100 boo jël 6 dong laa lay wax ni ñoo ñaxu, ñoo vacciné wu de. Tribune yéene kaay ne waaye vaccin yooyee AstraZeneca Sénégal gi lee mbir mi dafa mujj jeex, piqûre yi jeex na di. Laas ne Abdoulaye Diouf Sarr kay ci xat-xat la nekk de, cas yi nga xam ne yokku na ak piqûre yi nga xam ne kon jeex na. Lii Quotidien ne waaye Abdoulaye Diouf Sarr day, waaw, dafa wane carrément ne mënatul, tële na, nangu na impuissance sam ci troisième vague bi la. Ah waaw, parce que ministre de la Santé nag démb ca RTS, waaw, daal dinay nangu ne doomu jàngoro ji kon ma ngay tasaaroo ci biir réew mi lée. Abdoulaye Diouf Sarr teg na ca ne léegi nag xeex a fi sës, nañ leen xeex te wax ne yi doomu jàngoro ji lée dëkk naa ak ñin de, bokk naa ak ñin kër de. Yéene kaa gi ne xanaa ginnaaw ba ñu amalee nag seen tournée yooyu nga xam ne yaay booyoo dañ ne yoo tournée économique la yaayoo, te ay mbirum campagne dong kon moo làqatu ca ginnaaw. Bañ demee ba léegi ni la suñ kilifa yi ñu dénk nguur gi nag di doog a nangu ne musiba mbaa ba kumba baa ngi ni le, te ñoom musiba boobee ñoom kilifa yi, waaw, ñoo gën a tax mu tasaaroo ci biir réew mi laa la wax. Yow nga amal say tournée, def say campagne. L'Observateur ne gis nga ñetteelu vague coronavirus boobee, waaw, musiba yi Covid yi day mi ngi ni le ci li mu mën a jur ci xëyu doomu aadama yi, lalu Sowétas yaa nga ne le daal di manqué, musiba mbaa ba kumba bi nga xam ni kon mën na koo def ci suñu koom-koom gi le bu ëllëgee. Waaye Abdoulaye Diouf Sarr ak ñama àndal, waaw, dalal nañ xel ya de. Vox Populi ne waaye ab rapport boo xam ne at bu nekk lay am, Direction des statistiques, du travail et des études moo ko def. Laas yéene kaay ne ko njàngat la doy na waar de, chiffre yii. Vox Populi ne ko may ma ma yeggali, may ma ma yeggali kay. Lu tolloo 1580 ci ay établissement ubbi nañu ko, 8180 emplois créé nañu ko, 233 établissements nee na ràpp tëj, 1662 emplois ñàkk nañu ko. La ilaha illallah. Tribune yéene kaay ne jéego yi nga xam ni kon ñu ngi koy def ci wàllum transparence ci suñu mbirum budget bi la, waa Amérique day kontaanuñu ci Sénégal de, déedéet. Alerte yéene kaay ne mais yow xoolal ma ay milliards milliards faux billets yi nga xam ni kon moom la ñu wax démboo. Guy Marius Sagna, waaw, ne xam nga bu ñu demee cim réew ba président de la République ba ci boppam kon di libéré ay délinquants ci wàllum faux billets yoo xam ni yéen ñaare bokk benn parti, waaw, mais loolee kay jaru sax kon laajte, mooy APR ci boppam ay activité am ay faux billets financé nañ leen ko. Guy Marius Sagna ne bu ñu demee cim réew ba président de la République bi ci boppam di libéré ay trafiquants faux billets, mais loolee mooy mandargaal ni kon président de la République ba ca boppam ma ngay encouragé wàllum faux billets yooyee te def lu ne weng te dara du la ca fekk tam wàllum impunité, ñàkk bëgg sam réew. Waaye looloo am ci réew mi, Sénégal du réew. Critique yéene kaay ne kaaraangay biir réew mi day wàllum terrorisme gi, mbirum élection, waaw, Antoine Diome mi la mission commandé la ne de wala commando commandé, ma ne la bagage CDC yëpp ci ndoddal Antoine Diome laa lay wax nii la lalu. Yéene kaay gi ne démb rek bi mu fi nekkee magistrat procureur, dossier politique bi nga xam ne moo écarté Khalifa Sall ak Karim Wade mi la, Antoine a fa newoon. L'info yéene kaay ne code électoral ba day, waaw, altine jii di ñëw lay dem nag plénière. Macky Sall daal dëgg na ca accélérateur ba rek, parce que code ba ginnaaw bañ ko dëggalee ca conseil des ministres mu daal di ko yóbbu daar daar Assemblée nationale. Texte boobee dana jàll commission technique suba ci samedi ji, ñu woote ko plénière altine jii di ñëw 12 juillet. Eh Samba, foofu dee boo sàgganee dana tàngati. Ñoom Mamadou Lamine Diallo day CRD daal dinañuy woote askan wa ngir ñuy ñëw nag manifester ngir baare Macky Sall mi ne li mu bëgg a def. 24 heures yéene kaay ne 2024 day baa du présidentiel boo xam ne ay candidats yi ndaw dongo ca nara ne mar di taal. Yéene kaay gi ne ah waaye mbir mi nii nii mu demee nii lé, waaw, boo sàgganee de danañ dem ci élection présidentielle boo xam ne candidat ya fay ne kenn du fa mën a yëngal gësëm. Alioune Tine ah nee na est-ce que xel mën naa xalaat rek 2024 élection présidentielle boo xam ne Karim Wade du ca bokk, Khalifa Sall du ca bokk, Ousmane Sonko du ca bokk, loolu xel mën na koo nangu? Déedéet. Waaye rajo jowoon day ne xam nga fi mu nekk nii ñii lan lañ war a def, wàccee tension bi, delloo siwaat xel yi, dalal xelu nit ñi, jël paasu Adji Sarr bile ak Ousmane Sonko tourné ko. Waa LD Debout day, waaw, nee na gis nga Macky Sall mi lée jàpp doomu adama yi di leen ci kaso bi, jaay doole, génnee ci ku la neexul, teg ko ci ñàkk jom. Macky Sall lépp lu ñu waxtaanee woon ci wàllum démocratie daal dina koy yàq. Réew mooy li koy ànd ak dal, Macky Sall toj na ko, yàq na ko. Te gis nga dellu si bi nga xam ne Laurent Gbagbo dellu si waat na ko ca Côte d'Ivoire googee, waaw, mais loolu rek war naa yee Macky Sall, te Macky Sall war na cee jëlee tamit am njàngat. Mais dara, waa CRD day ñoom Mamadou Lamine Diallo ak Abdoul Mbaye ak Thierno Alassane Sall, waaw, ci Source A nee nañ Macky Sall ci boppam mooy pousser opposition beeg société civile beeg toutes les forces vives de la nation ngir ñu dem fenn donc xeex confrontation rek, écarté Karim Wade, écarté Khalifa Sall, écarté Abdoul Mbaye, indiwaat say L31, indi say L32, defar sa code électoral. Waa Macky Sall mii, qu'est-ce qu'il a?
Elimane Kane day président Ligue Africa ci processus électoral bi lée nee na caaxaan la ci biir caaxaan gu rëy. 24 heures yéene kaay ne waa Forum Civil day COSYDEP ak ONG 3D, waaw, takku nañ ne ngi gis de ngir yore nu réew mi. Moo Ndiaye Cissé nee na xanaa xamoon ne même député yi dañ leen a war a fal ci suffrage universel direct. Birahim Seck, Forum Civil, ne dañoo soxla ab mbooloo mu takku taxaw. La député yoo war a def, buñ ko defulee, askan wa ca boppam defal seen bopp liggéeyu contrôle boobee di càmbar ak a saytu. Birahim Seck du nit. Évidence yéene kaay ne jugee Ziguinchor ñëw ci banlieue ba, Aminata Assome Diatta day door na waa Ziguinchor ya ci kaw bopp, da leen a assommé. Assome Diatta assommé na leen. Commissaire Boubacar Sadio ci 24 heures, waaw, nee na nervi yi nga xam ni kon dañoo nekk ci suñu wàllu kaaraange gi la, loolee du yoon. Te gis nga takk der yi waatu ñu woon ne dañuy sukk jébalu ci kanamu président de, déedéet, waaye dañoo waat ci kanamu caatu réew mi lee di constitution. Alerte yéene kaay ne dañu koy tuumaal ne ab sàcc day fraude tamit ci wàllum fréquence yi. Ndiaga Ndour day placé nañ ko sous contrôle judiciaire. Direct News ne waaye sàcc courant bi nga xam ne tamit day huissier Mariam Sakin da koo dëggal. Groupe Futurs Médias day dañ leen a jàpp ko loxo ci poos, ndax gis nga këru groupe Futurs Médias ga nekk ca Almadi gale, compteuru GP la fa courant ba war di dugg war a nekk ñett, normalement ñaari phase daal lañ ubbi. Ginnaaw nag ba huissier bi ñëwee ba daal di koy constaté, gis nañ ne kon ab njuuj njaaj da caa am, mu yàqal Sénélec nag lu bare bare. Yéene kaay Pape Jogoy Fee bi ne mais est-ce que directeur général u Sénélec Pape Demba Bitèye lii dana ca dem ba sës? Am na benn agent Sénélec boo xam ne day moom lañ jëm baaraamu tuuma, te gaañaa ngay lijjanti ci suuf ngir waa Futurs Médias yooyee mën a rëcc ca coow la. Exclusive yéene kaay ne sàcc fréquence ki tamit day ak association de malfaiteurs, waaw, yuuxu day jib na ca nduureen yële. El Hadj Ndiaye day jàpp na Ndiaga Ndour, Bouba Ndour ak Youssou Ndour. Aïssatou Diop Fall, waaw, bañ ko laajee de dane sama diggante papa la ak sama patron ñoo xam. Yuuxu jib na nduureen de, waaye nag ak lu yuuxu jib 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 nduureen gële, lan moo tax ba yuuxu tamit jibul ci pétrole bi la? Waaye dara suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek kon.